Alors Donald Trump, tey lañ koy investir mu nekk 47e président bu États-Unis. Ba mu fi jógee ci 2020, mu ñëwaat, ñu falaat ko. Waaye moom nag, retouram bi fii ci Maison Blanche indi na ay njàqare ci yenn ay communauté, ndax yenn ci ay discours yoo xam ne daan na ko tenir laata élection yi. Waaye bañ ko falee itam ba tey, ñuy laaj nag lan moo nar a nekk ñoom seenub ëllëg, ñoom communauté yi nekk foofu bàyyeekoo biti réew. Yaay Kumba Ndiaye jëm na waxtaan ak yenn ci ay Sénégalais yu installé wu foofu ca États-Unis. Ñu déglu reportage bi.
Ba ñu ko falaatee ba léegi, Donald Trump dafa taxaw temm ni bépp migrant bu amul këyit dina la génne États-Unis, ndax nag ci campagne électorale bi moom wax ju ñaaw ju nekk teg na ko ci kaw immigré yi mu jàpp ni ñoo yàq réew ma. Waaye doomu Sénégal bi nekk foofu jàpp na ni loolu mënta nekk.
Li nga xam ne moom la seetlukat yi wax mooy génne ñëpp moom du lu mën a am, ndaxte 11 millions boo leen bëggoon génne, la muy jar ci xaalis, ndax da nga leen di dugal kaso, yóbbu leen tribunal, bu ñu noppee nga dugal leen ay avion, te bu ñuy dugg avion dañuy ànd ak policier wala militaire bu ànd ak ñoom ba ñëw. Armée Amérique yépp bu ñu leen dajale woon matuñu lu mel noonu. Moo tax ñëpp ne loolu moom du mën a am. Te gannaaw ba itam ñi nga xam ne fa la ñuy liggéeyee ci tool yi nga xam ne boroomi doole yi ànd ak Trump ñoo moom tool yi, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci high-tech yi, ñu mel ne Elon Musk ak yooyu, du ci mën a jubóog ñoom bu fekkee ne sax ñoom la ñu àndal. Loolu moo tax ñu ne jàpp ñëpp génne moom du mën a am. Waaye nag am na ci ñoo xam ne war nañu mën a moytu bu baax a baax, am lu ñu ragal, rawatina ñi nga xam ne comme ñu la ñuy tudde waa Nicaragua ak yu demee noonu, ndaxte bu fekkee ne dangaa ñëw ne asile politique ngay def, bu fekkee ne buur boo xam ne dafa bëgg a xatal gan moo ñëw, boo waxee ba dugg ci loxoy buur ak loola ca mën a yóbbu, boo moytuwul mën na laa andil loolu, dana leen metti lool. Te itam procédure yi nga xam ne moom la ñu doon jaaree pour génne, bu ñu moytuwul ak Trump ak nitam, danañu ko gën a dangal, danañu ko gën a xatal, dana tax ba mu jafe lool. Loolu moom lu ñu mën a yaakaar la.
Di wax xale yi rek, immigré yi, nanu daal ne réew mi réew yoon la. Il faut que ku ci amul benn problème ak yoon, problème criminel, mbaa nga am benn jeexi jaax ak yoon yi, na sa xel dal. Boo nekkee ci immigration proceeding, dana la teg ci due process, da nga continuer li nga nekk. Ki fi ne administration mën noo ñëw rek fekk la nga am ay procédure ci immigration, ñu ñëw rek yanu la noonu yóbbu la. Loolu man gëmuma loolu ci. Je pense que ni ñëpp ñi fi nekk xam na ni loolu mënta ne. Ci domaine enseignant, man maa ngi fi université de Pennsylvania grâce à sama xarit Cheikh Anta Babou, nga xam ni moom it c'est un professeur titulaire bi ne ci université de Pennsylvania, di ran ay cours en wolof. Loolu na ko nit ñi dégg bu baax. Pour ñi nga xam ne xale yi nga xam ne seeni parents fii la nekk, ñoom juddoo fi, defi lépp, ñooñu ñuy tudde ay heritage learner, ñuy learn, ñuy jàng seen héritage ak loolu. Ak xale yi nga xam ne dañuy soog a ñëw, dañoo laaj ñu gën leen encadrer, orienté leen ba problème fondamental mooy comment ñu mën a ajuster woo ci la vie américaine.
Ci loolu, njiitu association sénégalais yi nekk États-Unis mi ngi dalal xelu naataangoom yi nga xamante ni si dellu si waat Trump ci nguur gi yóbbu na seen fit, teg si nag di leen ñaax ñu respecté loi yi am ca dëkk ba.
Lu ñuy ñaan mbokk yi rek, ñi nga xam ne ñoo fi nekk, mooy kenn bañ a dugg ci ay problème, ñu ànd ak sérénité, ñu ànd ak dal. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ci sa procédure immigration, respecté lépp loo xam ne loolu la la immigration teg. Seen rendez-vous yi nga xam ne dañ ko am ak seen audience yi ñu am ak ay juge, ñu bañ ko tardé, bañ a dugg ci ay problème, bàyyi lépp loo xam ne lu ñu leen teree la, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk New York, amuñu permis boo xam ne da leen permettre ñuy jaay ci tali bi, ci mbedd mi. Nañ arrêté loolu. Képp ku ciy dawal oto boo xam ne amul immatriculation bu baax, arrêté ko. Képp ku ciy dawal moto boo xam ne amoo permis bu koy permettre pour ngay dawal, arrêté ko. Te aussi di arrêté li nga xam ne moom moo nekk sàcc. Defe naa ne Sénégalais bu jugee ba Sénégal ñëw ba fii, ñu lay jàpp si ay sàcc, wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne honoré wul les compatriotes sénégalais yu nekk fii aux États-Unis, parce que réalité fi am na fi, dañuy dem si ay prison yoo xam ne wala centre de détention yi ñu jàpp ay Sénégalais yi, te looloo ko waral. Boo leen seetloo sax, tey maa ngi nii fii nii si centre de détention boo xam ne si Orange County la, suñ benn mbokk sénégalais boo xam ne dañ ko fi téye, te xëy na jàpp nañu nuñ ko fi téye c'est pas d'une manière juste. Moo tax ñu ñëw, association bi ñëw indi ko soutien am, seet ba xam di ko jàppale, seet naka lañ ko mën a génnee fi nga xam ne fi lañ ko téye. Attente yi nga xam ne nag, wax dëgg Yàlla, ñun moom la ñuy xaar si Donald Trump en tant que communauté immigré, mooy lépp loo xam ne administration Biden mu ngi ko fi doon def pour jàppale immigré yi, ñu jëm ko continuer.
Parce que tamit dëkk bii nii bu amul immigré, yaakaar naa ne seen koom du demee noonu noonu, parce que tey ku nekk xam na ne immigré yi ñoom ñoo fi occupé yenn poste yoo xam ne tey xëy na bu ñu fi génnee, l'Américain lambda mën na ko bañ a occupé.
Ci wàllum rapatriement migrants yi nga xamante ni si foofu la ñu génnee àddina, Fondation Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi siy def liggéey bu rafet. Moom nag dafa jagleel ab fonds boo xamante ni képp ku faatoo foofu dinañu la delloo si Sénégal ci ni mu gën a gaawee te duñ si am benn tolof-tolof.
Ci côté social bi nga xam ne nag fondation bi gën na fi am tur mooy problème mu rapatriement corps yi. Loolu problème bu doy waar la. Dañ daa màjjaal di def ay collecte de fonds. Léegi loolu jeex na. Nous nous sommes organisés ba di def ay contribution individuelle ba am fonds boo xam ne ku fi génn àdduna rek dem la dem. Léegi ñu ñaan autorités sénégalaises yi, par le biais des services consulaires, ñu gën noo jàppale ci liggéey boobu ci anam yu bari, soit bu fekkee ne am na jàppale financière boo xam ne jaadu na ñu def ko. Au point de vue administratif, depuis consul El Hadj Ndaw ba ñi fi nekk nii, ñoom ñëpp ñoo ngi leen tàllal loxo pour mën a ànd ak ñoom di liggéey.
Ginnaaw ba 4 at jàllee, Donald Trump dellusi waat na ci boppu réew mi ngir def ñaareeli mandaawam, muy mandat boo xamante ni dafa bëgg andi ay coppite ci seen politique d'immigration. Ba ñu ko falaat.
Merci beaucoup Yaay Coumba Ndiaye. Alors wax nañ ko sànq Chérif, déggoon nañu discours Donald Trump yi, bokk na bi ci mujjee ay jox na sax ay xayma, mu ne lu toll ci 11 millions de personnes yoo xam ne dañoo dugg ci réew mi, nee na dina xool naka la ñuy def ba jële leen fi. Il parle également de voies légales yoo xam ne il va s'attaquer à ces voies-là yoo xam ne ngir fexe ba nit ñi génn. Ñu bëri nag jàpp nañ ne loolu mën na indi ay gàllankoor ci non seulement économie bi dans le pays, mais également coopération bi diggante États-Unis avec les autres pays.
Waaw, Trump moom président Amérique la, américain yi ko fal, donc intérêt Amérique lay jiital. Ku ne xam na ni moom bu ñëwaatee dina bouleverser même monde bi, ndax du rek migrants yi, parce que c'est vrai que foofu la gën a surfer. Moom moo tax ñi ànd ak moom votel ko, parce que dafa jàpp ni problème yi Amérique di dund si wàllu koom gi doxandéem yi la. Ñun ñu ñuul ñi rek la ci gën a ciblé, ndax joxe dafa waxoon na fi beneen toj-toj ne dañuy lekk ay muus et cetera, ba coow loolu juddoon fële ci Amérique, te il n'a aucun regret ak ñi ànd ak moom aussi di ko jàppale. Il est toujours populaire aux yeux des Américains yi ko doon fal. Donc il faut s'attendre à ce que xëy na ay expulsion am ceeg ay nit ñoo xamante ni jaar nañ ci ay yoon yu illégaux. Beneen bi tamit mooy wax nga ko, bu dee waa yoonu légal la, moom mooy mbiram xëy na visa yi ni ñu koy octroyé, te loolu ci ambassade yi la. On verra avec Amérique bi nga xamante ni moom lay jiite ak yu ni mel. Donc il faut s'attendre à tout avec Trump, parce que quand même day koo xamante ni xëy na nagam yëpp naan si woon. Donc comme gars yi falaat nañ ko moom mi ngi, parce que du rek kii, même état yi mi ngi wax, parce que jaaw mi ngi wax kaaw ay FMI ak ne africains yi fay bala ñu leen faytu. Ko ne xam ne ci conseil d'administration yi ñoom américains yi am nañ fa doole, comme ni mu ko defee woon ci Organisation mondiale commerce ak ci wàllu climat bi nga xam ne chaque fois day am ay COP. Donc bu ñëwee, il va tout remettre en question.
En question, absolument.
Donc il faut s'attendre à tout daal.
Histoire avec les réseaux sociaux aussi, gis nañ coow li mu fa jur. Déjà ça avait déjà commencé ak déjà Twitter bi moom, xam nga moom la njëkkoon jël, ñu jëlee ko fa, mais waa ji copain am bi mu ko jëndaatee, gis nañ après la mu fa am. Te ñoo te kooku li muy prôné mooy restriction yi daf ko wàññi de trop. TikTok bi, peut-être que administration bi génn tamit dañoo jàpp ni chinois yi accès bi ñu am dafa dem ba stratégique de trop pour ñu bëgg ko teg ay daan. Trump moom tamit ñëw jël ni loolu daal fële la koy teg, te certainement peut-être qu'il y a des Américains yoo xam ne ni dañuy kontaan ci décision boobu mu jël, parce que dina leen permettre ñuy continuer di bànneexu ci réseau social boobu di TikTok. Mais Trump, c'est maanaam daal abus yi dafay bari ci moom quoi. Ça ouvre les boîtes de Pandore ak yu kenn xamul. Mais comme ni ñu koy waxee, peut-être que dina gën a am dal peut-être deuxième mandat bi, mais ce qu'on voit ci show yi nga xamee ni moom lay def depuis bi mu nekk président ba léegi, ça n'inspire pas confiance.
Merci beaucoup.
Parce que TikTok bi nee na moom jeunes yee ko fal. Donc la plupart du temps ñiy utiliser TikTok bi, c'est des jeunes. Moom moo tax il surfe aussi sur cette vague, parce que c'est tellement politique. Ndax ànd na ak ndaw ñi, xëy na pour leur faire plaisir moo tax mu daal di génnaat ci loolu nga xamante ni Joe Biden def na ko.
C'est ça. De toute façon day suspendre tamit loi bi nga xam ne moom moo koy interdire, donc on peut s'attendre à ce que le réseau social chinois revienne. Merci sëñ Cheikh. Ñu jàll tout de suite ci jàngat beeg El Hadj Daouda Mine.
Alors Alaaji Daouda, ma nuyuwaat la, ziyaaraat la. Alaaji Daouda, pour ñi door a egsi ci émission bi.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna Naata. Di nuyu waat sama.